Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci kii ñuy wax Mansour Faye ak rakkam sax Marème Faye Sall. Gis nañ ko fan yi mu yëkkate ay kàddu. Ñu bëgg a def benn taxaw seetlu nag jëmale ko ci ñoom. Ñu ngi jéglu nag fan yi li tax déggu leen nu, baat bi xawoon na soj ba léegi, gis ngeen ni mu mel. Ànd ak loolu lépp, ñu ngi sàkku ñaan ci yéen, waaye nag ñu ngi leen di delloo ñaan yu nu tibbee ci sunu xol ci weer wu màgg wu tedd wi, di ñaan Yàlla defal nu jàmm ak tawféex. Mansour Faye dafa wax ne dafa doon tukki, wala rakkam sax moo njëkk a génn. Rakkam Marème Faye moo wax ne Mansour Faye dafa doon seeti yaayam ca bitim réew, France wala ci dëkk yooyu, ñu aaye ko fi mu doon dem te indiluñ ko benn condition, moo tax ñu aaye ko ko. Loola nag metti na Marème Faye, ñu lug ko ba tax na nee na sax moom amul woon envie ci àddunaam ne dina wax ci rajo. Waaye nag affaire jaay doole la rek moo tax, ndax yaayam woon nañ ko fi, ñi ngi enquête mboolem xarit yi Mansour Faye di leen topp. Loolu nag li muy tekki mooy jaay leen doole. Waaye nag nan xam ne loo koo yaakaar Yàlla la yaakaar, te it nan xam ne bu fekkee man nan ñoom lu mu leen jaral rek, ñoom Marème Faye nee na dina ko jaral état bu bees bi ak ñoom ngir xeex ak ñoom. Xam naa loolu da nga koy fàttali Marème Faye rek ne ko jamono yi nga xamee ne Ousmane Sonko barikaate nañ këram 50 nangam suur, loolu jàpp naa waxkat yu bari wax nañ ko, fàttali nañ ko ko. Gëwma ne fàtte na ko sax, xañ na mbokkam a tax. Te Marème Faye naka jekk noonu lay xeexee, day xeex ak maanaam mbokkam, mbokkam lay nekkal, nekk ci wetam di ko jàppale. Ndax ànd ak loolu lépp fàttewut bin barakaate Ousmane Sonko ak bi ko ñoom Antoine Diome wala général Moussa Fall doon jëli fële ca àllub Casamance ba, nan ko def ak nan ko pamte pamte, nan ko def tey boroomu njaboot ñu jëli ko indi ko ci këram, barakaate ko fi 50 nangam suur. Ay jabaram ñu wax ne sax ginnaaw bi Ousmane Sonko dafa yore woon ay feebar ba tëddoon ci hôpital ba. Ousmane Sonko sax ginnaaw bi leeral na la taxoon mu doon def loolu, waaye ànd ak lu mën a am rek, jabar yi nee nañ Ousmane toll na état bu garaaw, ñu tàllal loxo Macky Sall, waaye ñu cité ci ne ak Marème Faye ñu ngi la koy ñaan, yow mi nga xam ne jigéen nga, ñu jox na sunu jëkkër ñu jéem koo faj. Li tax ñu doon ñaan Marème Faye, Marème Faye moom jàpp ma ne ci état bi ci la bokk, waaye xam nañ ne mën na dara ci jëkkëram. Mimi Touré sax bu yàggut bi xale yi kiyee, Mimi Touré wax na ko ne ko Marème Faye yow laay wax, waxal sa borom kër nangam ak nangam. Te it jigéen ju baax ju nekk mën na dara ci borom këram. Te it xam nañ ne Marème Faye, Macky Sall bu demee ba nekk njiitu réew, Marème Faye jàppale na ko bu baax a baax a baax. Jàppale googu mu ko doon jàppale nag, da koo jàppale ci boppam, waaye doon ko jàppale muy jàpp nit ñi nag. Bu fekkee loolu daana ko def nag, te it ñu bari njortoon nañ ne lu bari lu Macky Sall daan def, Marème Faye loxoom a nga ca takkoon ripp. Ànd ak loolu lépp nag, man gëw ma ne fayontoo moom lu am njariñ la, baaxul ci réew. Waaye Mansour Faye mi dafay def ay cas yu leer. Mansour Faye man mere naa ko wax dëgg Yàlla, benn mer boo xamante ni xañ na mer ga sax mën naa am du ko wàññi dara, man lay wàññi. Fii ci Sénégal bi ñuy def 5 septembre, danoo gis Faidherbe bi nekkoon ci kii bi wala statue bi nekkoon ci Ndar daanu. Mboolem taalibe ak jullit ni ne ah feede buñ fa sampaat tubaab bu bon bu yiis boobu. Sëñ Tuubaa lañ fi indi woon di ko jéem a sonal, di ko muy ñu te ren ñu koy fàttaliku. Kii ba daanu day wane na rek tubaab yi jeexal nan fi. Ablaye Mbaye Peex mi yëkkati na kàddoom ne nan fa samp sëñ Tuubaa, nan fa def photo sëñ Tuubaa, nan fa def symbole sëñ Tuubaa. Booba moom mii mooy maire, moom Mansour Faye, mu lànk lànkaandaare def ko.
Ñu toog ay weer yu néew, mu jël fa am mbedd mun tudde woon ab tubaab, dem tudde ko Macky Sall, neexale ko gorom. Jàpp naa ne Macky Sall lu mu suyee ci réew mi, li Sëñ Tuubaa def ci réew mi, defal ko Ndar sax, defal ko Sénégal, kenn xamul nu mu toll. Bu demee ba moom en tant que mu nekk maire, ñu ñaan ko loolu, nit ñi yëkkati ko ca kaw, yëkkati ga ca kaw ak wàcce ga yépp a yem. Mansour Faye daal lànk ndaare bañ koo def, te pourtant defoon ko du ko wàññi dara, te dana ko amal njariñ, ndax dana tax ay nit xam ne xeexal réewam ak sunu mag réew moo gën yeneen mag yoo xamante ni biñ fi dikkee lin fi yàq ëpp lin fi defar. Gis ngeen Ousmane Sonko bi mu toogee, mbedd yu bari daf koo jël sensé ko. Ñii nag ñu ci bari ci waa APR jël mbedd yi di ko tuddee Macky Sall. Macky Sall mi doon tuddee mbedd yi, Macky Sall fii la jànge ci réew mi, fi la yaayam nekkoon, fi la baayam nekkoon, bokk ci ñin bu ñuy lim sax di limal Macky Sall ne ñu gënoon a néew doole ci la bokk. Yàlla dem ba yóbbu ko ci njobaxtalam réew ma, jox ko fa. Macky Sall amut ci réew mi, donte de am na lu mu man rek réew mi ko defal, te bin ko koy defal ay waajuram nekku fi, ay famille ma fi nekk, famille yu bari wunu. Aliou Sall wax na lu garaaw lu tiir ci sax bi Macky Sall demee, ne Macky Sall 12 ans yi mu toog ñetti yoon wala ñeenti yoon laa ko fi gis. Macky Sall moom bu ko neexee moom mën naa foñ réew mi, waaye Macky Sall, Marème Faye moo xam fi nga nekk as xale, ñu jëkk-jëkk naa as njàng la, ñu jëkk-jëkk naa ab jàng la, ñu jëkk-jëkk ñu naa ab jeeg la, ñu ne ab njegambaar la, ba tey daanaka ñu naa ab meer la, ba Yàlla def la fi tey, ñu def la fi nga nekkoon fi meer, daanaka nekk yaayu ñëpp, sénégalais yëpp nekk seen yaay. Nga jëkk-jëkk mën a xëy bàyyi réew mi ne da ngay dem Maroc nekk fa yow, ngeen bàyyi Sénégal. Jàpp naa loolu Sénégal lebalu leen ko. Li gënoon a doon teranga, bu fekkee Macky Sall day dem di sa borom kër sax, na la bàyyi fi Sénégal, ngeen toog fi, ñu xam ne liggéeyoon ngeen Sénégal, def ngeen fi dara. Mais bàyyi gi ngeen ko fi bàyyi ak daw gi ngeen daw bi Macky Sall yi laata jeexal di def passage de charge, Marème Faye jël na ay bagages am yépp dem. Macky Sall ci suur bi, ci koor gi, bis bi ñu defee kii, Macky Sall ci avion bi la ndogoo. Maanaam ñi ñëwoon, gan ñi ñëwoon di dikk di def passation, di dikk ci passation service beeg ñëwoon, ñooñu ñoo ko fi mujj sax, ñoo ko fi mujj. Macky Sall këram la fi jaar dem dugg ci avion bi ne tir dem. Kon Macky Sall li ko Sénégal lebal ak yi leneen Sénégal lebal bokkut ak lii ngeen faye Sénégal. Mansour Faye nag, man ci wax ji yépp mook Marème Faye, li ma ci gën a neex mooy yëg gi yëg ne amatun doole, amatun, maanaam doole ji yoroon jeex na. Man loolu neex na ma ci lool. Loolu it lim ma ci neexe mooy ñii fi nekkit, bu fekkee dañuy fayontoo wala dañuy def dara, nañ yëg ne doole jooju dinañ ko jeexal. Ablaye Wade daf fee yoroon doole, doole jooju jeex. Macky Sall yor fi doole, doole jooju jeex. Ñoom ñi seen doole day jeex. Doole juy jeex nag, fekk nga def ci lu baax, Yàlla dalay roofal kàttanu nit ñi bëgg la ba léegi. Nga am kàttanu gi tamit yéene ju rafet. Te jàpp naa ne war nañ ko bàyyi xel, ndax yi ñuy def. Benn bi ci des, Marème Faye, ñaata doomi sénégalais lañ fi jàpp heure bii daaw? Kaso bi dafa mel ni kaso bi moo gën a xumb biti gi. Nit ñi di dem, ñuy génne xale yi, ñu mel ni ay picc, ay jinax yu ndaw. Mel ni jinax génn na ba ca desaat, am na bu des, am na bu des ci kaso yi Sénégal yi yépp ñuy génne. Te pourtant boobu de mënoon nga ci dara. Li nga wax nag ne Yàlla ñëpp la fi nekkal, Ousmane Sonko ñoom ñii biñ leen di def loolu, booba ñoom loolu moo doonoon seen philosophie, dañ ne Yàlla ñëpp la fi nekkal. Ngeen di toog, ñu toog ba tey ñoom ñu yore réew mi. Moo tax gis nga Mansour Faye mii fii, Babacar Fall posé na ko fi question wala di ko laaj ne ko nangam, mu ne ko boo ma ko waxatee ma porte plainte, boo ma ko waxatee ma porte plainte. Loolu kay Mansour tey loolu ñorut. Tey li ñor mooy léegi demal porte plainte gaa yi. Yow yaa ngi ne da ngaa bëgg a tukki. Man dëgg la gaa dem Màkka gi la aaye moom, bu fekkee da ngaa bëgg nu umra, man wax dëgg Yàlla loolu neexuma, ndax jullit bu war a dem weeru koor, war a dem umra ji, wax dëgg Yàlla su ma sañoon yi day dem rek, surtout umra koor su yonante bi lim ci wax mu doon lu ay ngëneel yu bari. Gis naa ne ba léegi ndeysaan xol bi daje, ndax bu tey bii dafa wax ne Côte d'Ivoire la doon dem. Dama jàpp sama xalaatu bopp ne da doon jaar Côte d'Ivoire pour jaar noonu pour dem umra ji, waaye moom bëggoon na génn moom wax dëgg Yàlla. Loola nag xawma loola ko xañ, bu dee doolee la ko xañ. Doole moom na gëstul rek, gëstu sa ginnaaw ne doole Yàllaa ko yor. Ñii dañuy ñàkki doole. Bu fekkee ci dëgg lañ ko teg nag, dëgg namit Yàlla da ko bëgg ku koy doxal. Ku yor am réew, Yàlla dafa bëgg ngay doxal dëgg. Beneen bi ci desaat, Marème Faye Sall, jàpp naa ne Li nga xam ne mooy li la waroon yow, ku nekk xam na ne ay jamono, wax dëgg Yàlla, ñëpp dañ laa naw ci ni nga nekk woon ci palais bi. Dañ laa naw ni nga doone jigéen, ni nga doone sénégalais, ni nga doone jeege. Ba noppi surtout man ma amoon cofeel ci bëgg la ci diine. Ba léegi loolu moom day law moom, wàllu diine moom vraiment gis naa ne doon nga ci def li nga ci man lépp, yaa ngi ci doon sacrifice sa dund, sa vie, te loolu dalaa war. Waaye nag ànd ak loolu lépp, wax dëgg Yàlla, bu dee góorgóorlu ci diine moom, sa jëkkër gënu laa góorgóorlu, wax dëgg si Yàlla. Ñi nga fi doon dimbaleet bari na. Gis nga nit ñi tey yaa ngi nii sa siddiiti di jóg, waaye nit ñi ñoom yëgaluñ ko seen yaram. Ustaas yi nga daan solal ak ustaas yi la daan joobeek weeru koor wi ni nga daan pasar pasare, tey ñoom ñëpp ñu ngi ne ci Yàlla. Ànd ak loolu lépp, nit li am solo moom mooy Macky Sall mi sax xam na ko, gis na bi muy wax Xaadim Sàmm naa ko yow ku gore nga, ku nangam nga, xam naa xàmme na moom gaa yi ak ñi dul gaa yi. Waaye lu mën a am rek mooy gis nga lii bind bu leer la. Ma ne Karim Wade ci bis ci koor, ci guddi koor, ci koor ngeen ko génne fii, wutal ko passeport, ci guddi gi génne ko réew mi. Jëf yu bari nag day dajali ko. Waa ji dafa am benn borom xam mu ne ku bon dañ ko doon laaj ay mbokkam, mu ne damay dajale ñëpp ban ñëw rek. Ku baax it ñu koy laaj ne ko ana say mbokk, mu ne leen dama leen di dajale ban ñëw rek. Jàpp naa boo fàttali ko weeru koor yële ak yu bari bari na ñun ñu tijj ci kaso ñoo xam ne sa kàddoo ca dugg ñu soog leen a tijj. Bari na ñu nu tëj, ñun tëj sax wax Yàlla bëgguma bàkkaar, xaw ma am na wala amul, waaye bari na moom dégg naa ñu bari ñoo xamante ni fan leen tijji ak la tax ñu tijji leen sa kàddu Marème Faye dugg na ci. Tëj nag moom wax dëgg Yàlla nit ñaa la koy waxal, waaye loolu moo awma ci yàqin moom wax dëgg Yàlla bëgguma cee bàkkaar di doole bàkkaar yi ma yoroon. Maa ngi ñaan rek bu baax a baax nag. Gis ngeen fan yi sa doomam Amadou Sall lu bari ñu ngi ko ci kii. Gis nga nguur Mansour Faye mi moom lu ko dal moo ko teg. Gis nga jamono yooyu accident yi am ñu naan la démissionnel, boobu dañ laa bëggoon a woyofalal mbir yi rek démissionné, mais nga topp lànk wane ne nit ñi kenn mënu ma fi jële, man Macky Sall ma fi mën a jële te Macky Sall du ma fi jële. Te yooyu yëpp liñ ci jublu woon mooy nga bàyyi woyofal nit ñi xaw laa am lu la kii, mais jaayoon doole ji wane ne nguur gi maa ko yor, kenn mënumaa kii. Fii rek jóge nga fi di dem Louga wala di dem Ndar ci wetu Kébémer, police yi fi tabax xuma circulation bi, yaakaar nañ ci bari nga leen faa jële sax affecté ñu affecté leen feneen. Doole yooyu nga yoroon la tey jii ab police nga bëgg a tukki, moom moo la wax ne la sawaay doo mën a dem na, nga ne ko waa lan la, mu ne la non kii la rek affaire yun kii la no nga dem laaj ci commissaire ba mu ne la danoo jot ay kii ay kii. Ousmane Sonko fii la bëgg a julli ji, ñu ne ko Ousmane bi mu dikkee dafa wax ne ñii victime lan, man mi victime la. Léegi ka leen di digal mooy Macky Sall, te Macky Sall day jeexal. Ousmane Sonko ñoom ñi dañuy jeexal, Diomaye dañuy jeexal. Waaye lu mën a am rek li ciy fàttali ko daal, mbir mi rafetal leen ko. Ay sénégalais ngeen comme ñun ñii, gënu leen nuy juddu, gënu leen nuy dara. Bu leen Yàlla tegee ci kaw, xam leen ni Yàlla moo leen ci teg ngir ngeen liggéeyal askan wi, ngir seen daraja ak seeni garaat ëllëg yomal xëyam. Rawatina weeru koor wi. Weeru koor moom bu ñëwee da ngay fexe ba am ci procès, da ngay fexe ba am ci pakk boo xamante ni man daal sama procès bi ci gën a rëy mooy àjjana laa bëgg a dem, sawara moom dama caa bëgg a mucc. Loolu nag da nga koy liggéey, liggéey ko nag, waaye nag da nga koy liggéey na ku baax ka waxoon Alaaji Fàllu Mbàkke ne jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Ànd ak lu mën a am rek, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.